المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Xisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay xafizahullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Taxawoon nañu keroog ci àllarba bi paase ak azkaar yi ñëw ci bala ngaa lekk. Ñu waxoon ne azkaar yooyu azkaar yu bari njariñ la, dina tax nit ki di tudd Yàlla lu bari, ndax saa yooyu bëgg a lekk di nga tudd Yàlla. Dina itam dàq seytaane ba du mën a bokk ak nit ki ñam woowu. Te xam ngeen ne loolu njariñ lu rëy la, bokk ak seytaane aw ñam, musiba bu nekk mën na cee fekk nit, ndax xam ngeen ne seytaane moom ci salte lay dund, ci sobe lay dund. Kon bokk ak moom ñam musiba gënu ko rëy, te dara du ko dàq ci ñamu julit lu dul mu tudd Yàlla. Bu fekkee ne julit tudd na Yàlla tam, dina toroxal seytaane, dina ko xiifal. Xam ngeen ne ku tudd Yàlla ci saw ñam, yow moomu bu ñuy lim ñiy yafal seytaane di ko dooleel, nañ la ci boole, ndax sa ñam lay lekk, moom lay kàttane. Su ko defee tudd Yàlla ci sooy lekk dina ci dàq seytaane kon, waaye dina barkeel ñam wa ba lu tuuti ca lang cay lekk mën a jariñ saw yaram lu bari, ndax xam ngeen barkeb Yàlla lu mu dugg dëgëral luy dëgëral yaram mën na caa nekk, luy faj ay jàngoro sax ci yaram woowu mën naa nekk ci ñam woowu nga xam ne Yàlla def na ci barke. Loolu lenn la ci njariñ yi nekk ci tudd Yàlla ci booy lekk, te ñu gënoon cee yaatal ci jataay bi paase. Tey mu ñëw ak ñun ci addu'aau inda alfaraagi min altaam, li ngay ñaan soo lekkee ba pare. Mbokk jullit ñi, ñaan yi yonent bi jàngale soo lekkee ba pare ay xeeti cant Yàlla la. Sant Yàlla, tagg ko, bàkk ko ci ni mu la jox xéewal boobu di xéewalu lekk. Cant yooyu tam dafa ëmbaale ñaan ak ndolleen, ndax Yàlla bu la xéewalalee ab xéewal nga sant ko ci, moom dala koy yokkal. Loolu moo tax mu ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy soññee ci sant Yàlla gannaaw lekk ba pare. Anas Ibnu Malik nettali ci ab xadis boo xam ne mu ngi ci saxiixu Muslim, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Inna Allaha la yarda an al abdi an yakula al aklata fa yaxmadahu alayha aw yashraba alsharba fa yaxmadahu alayha. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bëgg na ab jaamam lekk ba pare sant ko ci lekk boobu, loolu day kontaan loo Yàlla, Yàlla de koo bëgg, Yàlla daa gërëm loolu. Mu ne Yàlla daa bëgg tam bu xéewalalee ab jaamam xéewalu naan, mu naan ba pare mu sant ko ci, loola day kontaan loo Yàlla. Muy ab soññee bu rëy ci ñaan ak sant Yàlla boo lekkee ba pare. Bokk na nag ci liy dimbali nit ci sant Yàlla ci bu lekkee ba pare, bokk na ci li koy dimbali ci loolu mooy muy teewlu ne xéewal bi mu lekk nii xéewalu Yàlla la bu mu ko jox, moo ko yombalal am gi. Mën naa am yi nga tiim di ko lekk fa mu ñore ak fañ ko beye ak ni ko Yàlla kondiire wommat ko ba mu yegg ci say loxo. Boo ko toppoon dangay xam ne bool bi nga tiim di ko lekk, ceeb baag, diw baag, légume yaag, ndawal gaag, lu ci nekk ci fu sori la jóge, waaye ba nga ko waree lekk Yàlla wommat na ko ba mu ñëw ci yow. Naam, gëm bi gëm jaam bi di gëm ne li muy lekk yépp xéewalu Yàlla la, effort boo def ba am ko rek, nit def na effort bu ko ëpp te lekk boobu dajaloowul ci loxoom. Bokk jullit ñi, kii xëy ci biroom ay ventilo tiim ko di ko ëpp, loolu fa lay fàggoo wërsëgam. Wuute nag koo xam ne balaa lekk dina gas ay pax, dana yenu yu diis, dana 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 dana. Te kooku ventilo yi tiim ak clim yi, bu ñu taajee la ñuy lekk, lu ci bari mooy dàqale këli nga xam ne moo ko ëpp coono ci am lu mu lekk. Te ñoom ñaar ñëpp kat ñoo war a sant Yàlla, parce que borom coono boobu am na ko am ay coono yu raw coonoom te amul faf lu mu lekk. Bàyyil xel ne am na ñoo xam ne jamono yi nga tiimee sa lekk di ko lekk, ñoom ña ngay dee ndax xiif. Loolu nag dañ koy wax malgré di ko wax di wax c'est dommage fi àdduna tollu tey, fi xéewal yi tollu tey, li ñuy woote ci niteeg humanité yooyu fi mu toll tey. Xam ngeen ne bu mbir yi tegu woon ci yoon, àdduna war naa paase fu fi doom aadama di xiife ba xiif di ko rey wala boog mu di ko lor. Te ba loolu ba tey mu ngi am ci àdduna bi. Ma bëgg a wax ne teewlu xéewalu Yàlla bi mu la xéewalal ba nga jot ci lekk boobu dina dimbali nit ci bu lekkee ba pare mu sant ci Yàlla. Waaye dina dimbali nit ci bu lekkee ba pare mu sant Yàlla, mooy mu teewlu wér gi ko Yàlla may. Wér gi ko Yàlla may ba lekk boobu mën koo lekkal boppam, tibb sex. Ci wér googu mu am ba tey moo tax lekk googu saf ci moom, neex ci moom.
Am nañu ñàkk wér, ñàkk wér goo xam ne lu ñuy lekk ci ay raakool lay jaar pour ñu lekk. Am nañu Yàlla nattoo feebar yoo xam ne li ñuy lekk du saf ci ñoom dara. Man sama benn xame, sama benn dëkkandoo nee na ma ay at a ngi nii xamul li lekk di saf. Yàlla nattoo woon na ko benn feebar boo xam ne tàngoor daal moo nekkoon ci biiram di génn ci gémmiñ gi, lakk gémmiñ gi ba gémmiñ gi xonq cur. Léegi nee na bi mu wéree ci feebar boobu ba tey moom lekk safatu ko, ceeb ak lu saf suukar ak lu saf kaaneek lu saf moom yoonam, moom daal bu tiimee lekk daal day lekk daal ba yëg ne biiram daraa ngi ci, waaye moom amul lu muy yëg comme caf ka ci lekk boobu. Kon jëmm mën a lekkal sa bopp, di tibb, di sex, di tàqamtiku, di yëy, di wannaasu, mu yomb lool, neex lool. Wallahi dañ koo tàmm rek, waaye bala ngaa xam ne xéewal la, Yàlla nattoo la ci nga tëli ko benn moment, wala nga gis ku ko Yàlla nattoo. Toog naa man ab diir, wala hamdu wal minna, ci ay nattoom ak na mu koy teggee. Li may lekk yépp dama koy muucu, te loolu yàggoon na ci man, donte yàggul ci ab diir. Léegi koo xam ne li muy lekk da koy muucu, ñaata façon lekk nga jàpp ne lay mën a lekk? Maanaam bu li ngay lekk su amee ay pepp lu mu néew néew rek, même bu xëyee ci raakool bi du xej say diggante bëñ, du jàll. Loolu kat jamono yi mu lay dal ci ngay soga ne hee, ndekete kat tibb defar ba mu jekk nga sex yëy wannaasu bokk na ci xéewalu Yàlla yi gën a rëy. Jamono yooyu nga koy yëg kat, bu dul woon yenn nattu yi di nga dund ak xéewal boobu ba xëy génn àdduna doo ci mos a sant Yàlla. Am na ñoo xam ne bu ñuy lekk, bu ñu waree lekk, mettit bi lekk boobu di àndal day tax ba saa yu ñu waree lekk dañuy tiit. Gis naa ndeysaan sunu mbokk moo xam ne bu daan lekk da ngay dégg yuuxu yi, ndax feebaru put bu mu am ñu koy faj wérul, day xiif bëgg a lekk, mais bu lekk bi taajee mu war koo lekk, ay mettit lay jànkuwanteel ba day ñaq tooy xep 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 xep, da ngay dégg jooy yeeg yuuxu yi jamono yi muy wannaasu. Loolu yépp nag bu jàmm amee, wér am, doo ci sax bàyyi xel. Dañuy teg rek nga daal di tibb lekk li ngay lekk jóg dem. Am na ñoo xam ne bu ñuy lekk ña ngay xalaat lekk boobu su waree génn, coono bi ñuy daj tam. Mbokk jullit ñi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bokk na ci liy dimbali nit ci mu sant Yàlla bu lekkee ba pare mooy mu xam ne jàmm ji mu am, jàmm ji nga am ak dal bi nga am ba bi ngay lekk nga mën a posé wu toog yaag say xarit ngeen teg seen ndox, teg seen lekk naan. Jàmm jooju ak dal boobu ak sécurité boobu Xéewalu Yàlla la. Am na ñoo xam ne seen lekk yëpp dañ koy këf kat, dañuy siif di lekk, di këf di lekk, ndax jamonoy fitna lañ toll, ñu ngi ci jamonoy guerre. Xam nga di lekk bomb yi dal, këno yi dal, fal yi dal, lekk boobu xam nga ne da ngay lekk pour jot sa bakkan rek, waaye lekk boobu li muy saf doo ko xam. Yii yëpp bu ko nit teewloo, xam ne lépp ci Yàlla la, lépp ci Yàlla la jóge, yaakaar naa ne bu lekkee ba pare dina sant Yàlla subhanahu wa taala. Fii nag ngay xame njuumte lu rëy luy dab ab julit ci tolluwaay bii. Yàlla xéewal lekk, xéewal wér, xéewal ak tal, xéewal jàmm, loolu yépp Yàlla xéewale ko. Nga lekk ba pare, bi nga géexee nga sant ab sëriñ. Fii ngay xame rëyub njuumte googu. Mbokk jullit ñi, kenn waxu la bul bëgg ab sëriñ, kenn waxu la bul gëm ab sëriñ, wante nag da ngay xam ay limitam, nga xam li nga xam ne moom la moom ak li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala moom, nga teqale ko. Loolu kat soo ko teqalewul di nga bari loo xam ne ci sa dundu ay bokkaale Yàlla yu rëy ngay def, ak ay weddi xéewalu Yàlla yu rëy ngay def, ak askanel ay xéewalu Yàlla keneen koo xam ne bi lay Yàllay bind tàgguwu ko, yorul sa dund, yorul sa ñëw ci àdduna. Booy dee Yàlla du ko tàggu. Soo demee ci sa bàmmeel, bu la Yàllay laaj laaj yi mu la fay laaj, moom du la ko laaj. Yàlla xéewale xéewal bu rëy bii ba pare nga wëlbatiku ci tolluwaay boobu tiituloo di fa tudd nit, di fa sant nit, di fa bàkk nit, ba mel ni nit kooku moo yor sa lépp. Loolu njuumte la, loolu ñàkk xam la, loolu teg mbir fa mu warul tegu la, def mbir fañ ko warta defe la. Loolu bokkaale Yàlla la, sakk jëf la ci sa digganteeg Yàlla subhanahu wa taala, te du lu ndaw nag ci Yàlla. Ñaan bi borom téere bi indi, jëkk indi ci bunt bi mooy alhamdulillahi alladi at'amani hada wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Ñaan bi al imam Ahmad ak alxaakim rahimahumallah, te yërëm mboolem borom xam-xam yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci borom xam-xamu xadiis yi, ñoo ko solo ci xadiisu Muaz ibnu Anas, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man akala taaman, ku lekk aw ñam ak bu mu mën a doon ci ñuy lekk, moo xam lu ñu togg la, moo xam fruit la, moo xam daal loo lekk la wala loo yëy la, nee na bi nga paree nga wax alhamdulillahi alladi at'amani haada, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne lii kenn joxuma ko ku dul moom, moo ma ko jox. Wara at'amani haada taam, moo ma xéewale ñam wi. Wa razaqanihi, moom moo ma ko wërsëgal. Min gayri xawlin minni, ci lu dul benn kàttan ak benn doole, wala quwwa, ci lu dul benn mën-mën. Maanaam du ci sama mën-mën, du ci sama doole, du ci samay pexe, moom xéewal la bu ma Yàlla jox. Gis nga fii, mën naa am nit ki moo fàggu ñam bi, mën naa am moo ko liggéey, waaye foofu Yàlla bëggul nga gis fa sa dara. Yow amal yëg-yëg bii ne lii Yàlla moo ma ko jox ci lu dul benn pexe, benn kattan, benn effort, maanaam mu jarradu xéewalu Yàlla la bu ma jox. Nee na ku ko wax, gufira lahu ma taqaddama min dambihi, Yàlla dina la jéggal li jiitu ci say bàkkaar.
Xoolal ñaan bi njariñ bi, lépp lu jiitu ci say bàkkaar soo waxee ñaan bi jamono yi nga lekkee ba pare Yàlla da la koy jéggal. Mu ne waman labisa sawban, naka noonu ku sol ab yére, fa qaala, mu wax gannaaw ba mu ko solee, alhamdulillahi alladi kasaani haada, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma sàng, moo ma suturaale yére bii ma ciy muur samay awra, di ci fege ngelaw li, di ci fege naaj wi, di ci fege sedd, di ci fege aw tàngoor, di ci laq samay awra, di ci suturloo, Yàlla moo ma ko jox. Wa razaqanihi, mu wërsëgal ma ko, min gayri xawlin minni wala quwwa, ci lu dul benn pexe ci man wala benn doole wala loo xam ne mérite la, Yàlla moo ma ko jox ci xéewalam. Mu ne loolu itam ku ko wax, gufira lahu ma taqaddama, Yàlla dina ko jéggal li mu jiital ci ay bàkkaaram, fii mu teg ci wa ma taaxar, ak li muy mujjee def, li mu jëkk a def lu yàgg ak li mu mujjee def léegi léegi léegi, wala lu mu jëkk a def ci dundam li paase ak li mu nar a mujjee def ci ay bàkkaar, Yàlla de ko koy jéggal. Nii la ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëye, nii la amee solo, nii la bare ay tiyaaba, nii la rëye ci ay maanaam sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu ko Yàlla fayal. Ñaan bi kon ëmb cant Yàlla, ëmb delloo xéewal yi Yàlla, ëmb ay tagg Yàlla, ëmb deñtalu ba set ci say mën-mënu bopp ak ci say pexey bopp ci li la Yàlla di defal. Te nii kat la Yàlla bëgg ab jaam di ko yëg ci lépp lu sotti ci ay mbiram. Nga xam ne du say pexe, du sa mën-mën, du say effort, xéewalu Yàlla la. Noonu la Yàlla bëgg ngay gise ay xéewalam yi mu la defal. Su ko defee doo ci gis sa bopp, doo ci rëy, doo ko askanale itam keneen ku dul moom subhaanahu wa taala. Looloo tax mu ne min gayri xawlin minni wala quwwa. Lii warul doon looy wax rek, waaye ab yëg-yëg bu sax ci sa xol la war a nekk. Yaa Yàlla moo ma xéewale lii ci lu dul mérite, lu dul kattan, lu dul xam-xam, lu dul doole bu ma def ba Yàlla jox ma ko. Gis nga lii jamono yi nga koy wax di ko firil sa njaboot ci góor ñeeg jigéen ñeeg jigéen xale yi, yaa ngi jëmbat ci ñoom tawhid. Dara gënul rafet ci yar xale gis ci kër lu yéeme, otoog kër ak ñam ak yéreeg yépp, bu waxee nga ne ko lii kat Yàlla moo ma ko xéewale. Comme soxna Mariam la mu doon wax, anna laki haada, qaalat hiya min indillah, qaalat huwa min indillah, lii Yàlla moo ma ko xéewalal. Loolu jamono yi nga koy wax say xale ak say doom, yaa ngi jëmbat ci ñoom bëgg Yàlla, màggal Yàlla, ragal Yàlla ak cant Yàlla. Kon yëg-yëg boobu wax la bu war a ànd ak ngëm-ngëm ak yëg-yëg, nga bañ a gis dara ci li la Yàllay jox, nga bañ a gis sa bopp ci dara ci li la Yàllay defal ci ay xéewal. Loolu mooy ñaan bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci tolluwaay boobu. Ñaanu ñaareel bi mooy alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fiih gayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbuna. Ñaan bi al imaamul Buxaari moo ko solo, te bu boroom xam-xam yi waxee ne al imaamul Buxaari solo na ñaan bi ñu yem ci, xamal ne ci as-saxiix la ko solo. Bu dee xadis bi al imaamul Buxaari da ko nettali feneen fu dul ci saxiixul Buxaari, comme al adabul mufrad wala beneen téeréem, fokk bu dee boroom xam-xam bu ràññee mu ne la Mu ngi ko nettali ci beneen téeréem bu ñuy wax al adabul mufrad wala ci at taarix wala yu ko niru. Waaye bu ñu nee al imaamu Buxaari moo ko soloo noppi rek, xamal ne ci saxiixul Buxaari la nekk. Hadis bi moo ko soloo ci saxiixul Buxaari, mu wax ne Abu Umamata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko tegaloon ndabam mu xéewlu ba ñu yëkkati ndab la, day wax ne alhamdulillahi hamdan kasira, maa ngi sant Yàlla cant gu bare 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 bari, tayiban, di ko sant sant yu sell yu rafet, mubaarakan fiihi, maa ngi koy ñaan Yàlla def cant yi muy cant yu mu barkeel. Sant yu bari, sant yu sell, waaye sant yoo xam ne Yàlla def ma koy nangul, barkeelal ma ko. Mu teg ci ne gayra makfiyin, Yàlla kat ñu ngi lay yëgal ne lekk bi ñu lekk doyuñu de, Yàlla nag ñu yombalalaat beneen lekk balaa yàgg, doyaluñu ci say xéewal. Wala muwaddain, jàpp ñu ne lii itam mooy doon lu ñu mujjee, lu ñuy mujjee lekk, tàggatoog soxla la wala soxla say xéewal. Wala mustaghnan anhu, ñu ngi lay yëgal yow Yàlla tam ne lekk bi nekkul mukk lu ñu mën a bàyyi, maanaam dañ koy soxla saa su nekk. Ni nga ñu binde, ni nga ñu mooñe, lekk day dafa nekk lu ñuy soxla saa su nekk, mënuñu cee doyal, mënuñu koo bàyyi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne damir yi ci ñaan bi ci lekk bi la dellu. Lekk bi doyuñu, nang ñu dolli. Lekk bi gëm nañ ne du lu ñuy mujjee lekk, ndax dinañ soxlawaat, dañuy xiifaat, noonu nga ñu binde. Ñu ngi lay yëgal ne ñun doonuñu mukk ñu mën a toog te duñu lekk. Lii bu fekkee ne damir yi ci lekk bi la dellu, yaa ngi wone sag lompoñ, sag néew doole ak sa aajowoo boo dul deñ di ko aajowoo lekk googu, di ñaan Yàlla tam mu di la ko yombalal. Loolu mooy tawjiih bu njëkk bi ci ñaan bi. Am na beneen tawjiih boo xam ne yenn boroom xam-xam moom la ñu rafetlu, mooy damair yi dellu ci Yàlla. Nga ne Yàlla ñu ngi lay sant cant gu bari, di la sant cant gu sell, di la sant cant goo xam ne ñu ngi ñaan nga barkeelal ñu ko, di la wax ne yow yaay buur bi mën sa bopp boo xam ne soxlaloo kenn dara, mooy gayra makfiyin, doo ku ñuy fegal wala ku ñuy jariñ dara ci say mbindeef di la jariñ, wala ñu lay fegal dara, wala ñu di la indil dara, wala ñu féete la fenn. Yow mat nga mat goo xam ne kenn du la féete fenn, yaa féete sa bopp fépp, kenn mënalu la dara, yaa mënal sa bopp lépp, aajoo woo ci kenn dara, yow yaay defal sa bopp lépp. Ñun kay ñooy ñi nga xam ne ñoo mënalul suñu bopp dara, ñooy ñi nga xam ne ñooy aajowoo sa ndimbal ci saa su nekk. Waaye yow moom ñu ngi lay tagg tagg goo xam ne dañ ciy saxal ne yow doo ku sa mbindeef di mën a jariñ dara, comme li Yàlla wax ci benn xadis qudsi: lam tablugu naf'i fa tanfauni.
Yéen binduma leen pour ngeen jariñ ma dara. Loolu mooy xayra makfiyin. Wala muwaddain mooy doo koo xam ne say jaam mën nañ laa bàyyi abadan. Saa su nekk ñu ngi lay aajowoo li Yàlla wax subhanahu wa taala ne yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'an. Mbindee fa mi mu am ci asamaan ak suuf, saa su ne ñu ngi koy dagaan seeni aajo, di xaar mu fajal leen ko, mu yembalal leen ko. Saa su ne Yàllaa ngi am yu muy régler, mu ngi jox ñi, di xéewalal ñële, di teggi fële ay nattu, waaw, di dogal fële yeneen dogal ci juddul rey wa hakaza. Saa su ne am na ci lu mu nekk. Say jaam lompoñ nañ, aajowoo la aajowoo boo xam ne ñoom mënuñu laa bàyyi. Nga mel ni kuy wax ak Yàlla naan kan man mënuma laa bàyyi, ndax yow yaa yor sama lépp. Su ma nooyee xëcc génneewaat sax ci sa ndimbal la ak ci sa xéewal. Su ma lekkee yéeyu jàllale ko mu jàll, sa xéewal la. Su reesee sa xéewal la. Kon yow man mënuma laa bàyyi. Loolu jege ñoog lool. Beneen baat bi mu indi ci ginnaaw mooy wala mustaghnan anhu. Nit du toll mukk fenn ci xam-xam wala ci kàttan wala ci am-am ba jàpp ne moom soxlaatul sa ndimbal. Saa su nekk doomu aadama yaa ngi lay soxlawoo, di la aajowoo. Mënuñu laa bàyyi, mënuñoo toll foo xam ne itam duñu soxla sa assistance, soxla sa ndimbal, soxla sa xéewal, soxla sa tawfiix. Dafa am beneen baat bu ñëw ci yeneen riwaayaat, mooy wala makfuur. Doo it ku kenn di weddi sa nekk, doo ku kenn di weddi ay xéewalam ne moom moo ko def. Ibnu Hajar bi mu indee baat bi dafa ne wa hada mimma yuqawwi anna damira lillahi subhanahu. Nee na lii nag bokk na ci liy dëgëral ne damiri ñaan gi doo ku ñu mën a bàyyi, doo koo xamante ne nii ay jaam dañ lay jariñ dara, yow yaa yoral sa bopp lépp, doo koo xam ne ñun mën nañoo mucc ci yow. Nee na loolu li wér mooy delluwul ci ñam wi, waaye ci Yàlla la dellu. Ñi ko delloo ci ñam wi nag dañoo seetlu ne nit mënul saa yu ne mu ngi soxla woo lekk. Doomu aadama di ci yëg ab lompoñam ak aajowam ci Yàlla mi nga xam ne moo koy jox ñam woowu. Ñi ko delloo ci Yàlla directement nag day ay tagg yu rëy ci Yàlla, ci ne doomu aadama saa su ne mu ngi soxla Yàlla boroom. Cag amam, existence am, Yàlla bindu ruuwam du woon forcé ci moom. Mu war a ñëw ci àdduna, ruu bi ñëw ci biiru yaayam, Yàlla di ko fa fekk ci ay ak i xéewalam. Foofu doomu aadama mënu faa mucc, mënu faa mukk doy boppam walis Yàlla boroomam. Bi mu juddoo càmmug Yàlla, màggalug Yàlla, ba bi muy am kàttan am doole, aajo woon na Yàlla boroomam. Ci njubam aajo woon na Yàlla, ci wéram aajo woon na Yàlla, ci jógam, ci toogam, ci nelawam, ci yeewoom aajo woon na Yàlla. Léegi nag day delluwaat buru gi génnee ci gën a aajowoo Yàlla boroomam, parce que foofu bi nit ñëwagul ci àdduna kenn mënul woon ci moom dara, mënul woon boppam dara. Mën-mën gi muy mën tuuti ci àdduna fii wala nit ñi mënal ko ko ci dundam la, bu deewee tam gisoo dañ naan jébbal nañ ko boroomam. Ne nii baat boobu baatu tawhid gënu koo wér. Bu amoon ay xarit, ay soxna, ay xame, ay sëriñ yu dul jeexit, bu deewee dañ naan jébbal nañ ko boroom.
Foofu tam doomu aadama dafay delluwaat gën a tële, gën a lompoñ, gën a aajowoo Yàlla subhanahu wa taala. Nam damir yi su delloo ci Yàlla, mooy Yàlla fu ñu tollu ñu ngi lay aajowoo ci anam boo xam ne ñun mënuñu laa bàyyi. Kon Yàlla na bul ñu bàyyi. Loolu la ñaan bi di tekki. Loolu la ku mel ni Alxaafis Ibnu Hajar dëgëral ci ne damir yi ci Yàlla la dellu. Moom moo delluwaat di lijjanti baat bi mujj ci ñaan bi, te mooy rabbuna. Mu ne baat bi wér na nga ne rabbuna, mu nekk xabar ci mubtada, wala mu nekk mubtada boo xam ne dafa mujje. Loolu nag borom naxwu yi ñoo koy lijjanti. Wér na nga ne rabbana, nga xasfu yaa u nidaa bi, nga ne yaa rabbana la nekkoon. Bi nga taggee Yàlla bay jeexal, nga ne lii yépp ñu ngi lay seedeel ne yaay ki ni mel, yow Yàlla sunu borom. Wala mu nekk mansubun alal ixtisaas, mooy ani rabbana. Mën naa nekk tam rabbina, mu dellu ci bi nga ne alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fii gayra makfiyin wala xayra muwaddain wala makfiyin wala mustaghnan anhu, nga delloo ko ci lillahi ja, mu nekk li nga xam ne mooy badal wala atfu bayaan, ndax lillahi bi laam bi da cee dugg, mu nekk majruur. Ashahid, loolu du changer maanaa bi ci wolof, mooy Yàlla daal ñun ñooy say jaam ñi nga xam ne mënuñoo xëy te soxlawuñ la, mënuñu laa bàyyi, mënuñoo doyloo suñu bopp wallis yow. Saa su nekk ñu ngi aajowoo sa ndimbal, di aajowoo sa tawfiix, di aajowoo sa jàppale. Sawa ande nga ne rabbina wala nga ne rabbuna wala nga ne rabbana, comme ni ko naxwu bi lijjantee. Mbokk julit ñi, ñaan bu jëkk bee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, jëkk koo jàngale, moog ñaan bi mu mujjee jàngale, bu ci nekk day jëmbat ci nit yëg xéewalu Yàlla ci moom, waaye day jëmbat ci nit toroxlul Yàlla boroomam ak deñtalu ci ay mën-mënam ak kattanam yooyu nga xam ne su deñul ci nit, fu mu nekk day yëg boppam, fu mu nekk day tagg boppam, fu mu nekk day naw boppam. Te nee naa leen, ku yëg sa bopp, naw sa bopp, di tagg sa bopp, sa cant Yàlla day néew. Ki la gën a yëg faiblesse am, gën laa yëg lompoñam, gën laa yëg, dégg nga, day aajowoo bi mu aajoo Yàlla boroomam, kooku moo lay gën a bari lu muy sant Yàlla boroomam. Ñaan wi nag, ñaari ñaan yépp loolu lay jëmbat ci nit ki. Yëg ne lii Yàlla moo la ko jox, su la ko joxul woon du la ko jox. Yëg ne tam doo deñ di aajowoo sa Yàlla sa borom ngir sag lompoñ ak sa néewi pexe moom subhanahu wa taala. Yëg ne lu sotti ci say mbir Yàlla moo la ci dimbali, moo la ko sottalal. Waaye bu la bàyyi woon ak sa bopp tarfatal ayn, sa lépp taxaw, sa lépp yàqu. Yal na bu ñu Yàlla bàyyi ak sunu bopp, yal na bu ñu Yàlla seetaan ak sunu bopp, yal na bu ñu gis sunu bopp ci sunu daray diine, waaye yal na bu ñuy gis sunu bopp ci sunu daray àdduna. Yal na Yàlla borom bi di ñu assister, di ñu tawfiixal, di ñu jàppale ci sunu diine, ci sunu njaboot, ci sunuy soxla ak sunuy aajo. Yàlla di ñu sàmmal sunu diine, di ñu sàmmal sunu wér, di ñu sàmmal sunu njaboot. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga nekk ak ñun ci lu ñu lu nekk, lu nu nekk, Yàlla na nga ci dugal sa loxo, Yàlla nañu nga ñu ci tawfiixal, Yàlla nañ nga ñu ko yombalal bi xawlika wa quwwatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Ñu doyloo loolu ci jataayu tey bi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
حصن المسلم من أذكار الكتاب والسنة.
Firib téere bi di Xisnul Muslim, ngeen ci ànd ak a Cheikh Docteur Sidi Yaxya Njaay, xafizahullah.